Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Mbokki internet yi, ñu tàmbaliwaat daal di continuer li nga xamante ne nii moom mooy di programme tey bi fii ci arène nationale. Ndeysaan, septième combat de la soirée, Fils de Ama ndeysaan ak Boy Ndiaye. Ñu ngi nii si digg géew bi. Boy Ndiaye moo taxaw nii ndeysaan, woon ñu ginnaaw. Fils de Ama mu nga nële di dem. Mbokk yi, tey di journée Dioufy production. Nee naa la kenn du madame Catalina, jaaraama madame Catalina, borom Tampico, borom King Boisson. Madame Catalina ndeysaan, yaa ngi jàpp ci làmb ji, yaa ngi jàppale tamit promoteur yi.
Ku nekk jox sa morom ay kàddu.
Ndeysaan.
Waaye dañ xool kenn ku nekk la mu waxoon dina ko dëggal moromam wala du ko dëggal.
Ndeysaan, yaa ngi dégg le doyen Souleymane nee na ñoom ñaar ñëpp jëli woon na leen, kenn ku nekk joxe ay kaddu comme kaddu yi arbitre bi jox leen wala ute nag kaddu yi leen arbitre bi jox, ndax fii li làmb bëgg ak li làmb bañ la. Laaj leen ba xam ndax pare nañ. Arbitre bi daal di souffler combat bi, kenn ku nekk ne teg taxaw di def say léemaay ak say débat déeb. Ndeysaan, oh xoolal ma xale bi, ñaan na ba pare laal ay tànkam ay tësënam daal di kabar. Moom Boy Ndiaye dox uti Fils de Ama. Fils de Ama moom it ñaan ba pare ndeysaan daal di koy kabar. Ñaari xale yi leewtoo nañ. Fils de Ama cokkaas na ndeysaan. Mbokk yi, tey di 1er décembre 2024, Boy Ndiaye fayu na. Ñaari xale yi dinañ xeex, dinañ bëre, waaye ay ndaanaan nañ. Ku jum mun ngaa daanu, kenn ku nekk mën ngaa daan sa morom. Kon calculer leen combat bi, joxante respect. Attention, coup perdu, bagarre, erreur. Attention gars yi, xool leen Boy Ndiaye ak Fils de Ama dañoo ñimente ndeysaan. Attention, ñoom ñaar ñëpp na li pied droit nañ jiital. Touché na ko, laal na ko, mu ngay reculer, laal na ko, mu ngay reculer, dara amul ndeysaan. Bu ñëwee day jël avertissement. Boy Ndiaye jël na coup daal di reculer, dellu ginnaaw. Yi daanuñu ko, mais def na stratégie ndeysaan. Waaye gis nga waa Tampico ngi noonu di romb ndeysaan. Tampico mbër ngi noonu àndandoo ak madame Catalina, àndandoo tamit ak Boy Ndiaye dem Ardo. Ah, lamb ji day neex macha Allah. Waaye xoolal Fils de Ama, xoolal Fils de Ama, ñu ngi koy rectifier di ko kotiwaat. Saliya, nga ne Ardo am na liggéey.
Ardo am na liggéey. Fa naanu soow yaa nga naan alcool.
Maa la wax loolu.
Ndeysaan, waaye Fils de Ama bi nee naa la lamb na ko bàyyi xel xale bi. Xale bi boo ko gisee da nga naan yaram bi moom ko, waaye dafa moom yaram bi.
Fils de Ama moom yaram.
Dafa moom yaramam.
Te tamit dafa am garde.
Dafa dégg.
Dafa mën a xeex.
Dafa mën a xeex, xool.
Xoolal ni muy xeexee, xoolal, xoolal, xoolal njool la, xoolal ma xale bi njool la, xoolal Fils de Ama ni muy jaayoo. Xale baa ngay jaayu.
Waaye xoolal ma kaama.
Xanaa xamoon lii moo tax yóbbu sa morom ardo neex.
Ndeysaan.
Da ngay moom sa bopp.
Mais nag bu tax nga am confiance boo xam ne mooy loolu, ndax dal na fi démb benn mbër.
Waaw.
Yóbbu moromam ardo dégg ne moo ca nekk.
Ba mbër ba ñëwee da ko yëkkati ba ci kaw daan Mais nag xanaa xamoo xale yi des fois bu ñu jógee ardo gaynde nañuy doon.
Ba mbër ba daan ko.
Mais am na xale yoo xam ne bu ñu jógee ardo muus nañuy doon.
Merci beaucoup. Lu leer.
Ñu xool Boy Ndiaye ba xam ndax gaynde lay doon wala muus lay doon. Ndeysaan, Saliya sama jigéen ak a baax ak a gore moom Saliya kenn du moom. Ndeysaan, borom image yu leer yi, borom son yi neex yi. Saliya yaa baax, yaa gore, tukulóor bu rafet. Ba léegi rit tamit Boy Ndiaye mu ngi nii ardo ñu koy xool. Waaw, ardo moom ku fa dem boo xoolul say dents da ngay xool say bët. Waaw, maa nga xool sa R4 wala nga xool sa bakkan. Maa la wax loolu. Boy Ndiaye ngi noonu ndeysaan, pare na di ñëwaat ci digg géew bi. Waaye Fils de Ama moom it ma nga doon jël ay conseil di noppalu waale pare bu yàgg. Arbitre woote waat ci digg géew bi ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi nii, ñu xool arbitre bi ba xam ndax avertissement day am. Waaw, day am avertissement pour Boy Ndiaye. Dem ardo teg ci. Arbitre bi soufflé waat na. Troisième coup de soufflé ci combat bi, Boy Ndiaye, Fils de Ama. Attention, waaw.
Delloowaat loxo ba.
Saliya, foo wokku foofoo neex delloo fa sa loxo.
Ah, ba xam ndax dina ko fa delloowaat.
Mais nañ xool ba xam ndax Boy Ndiaye dina ko may mu indiwaat ko fa. Gis nga loolu, attention.
Gis nga.
Attention.
Da koy jumloo.
Waaw, erreur mun naa am bu teeyul.
Bu tey dina koy jumloo.
Waaw, bu teeyul mun naa daanu.
Waaye xool ma kesu Cheikh Ndour, mënatul toog, mënatul taxaw.
Ndeysaan, oh. Attention.
Mënatul taxaw.
Déedéet, ñaari coach yi jaaxle. Ñaari coach yi ñooy bëre combat bi fi mu toll nii.
Combat bi
Fils de Ama ak Boy Ndiaye ci digg géew bi ñoo ngay bataille, bataille tactique. Kenn ku ne yaa ngi calculer li ngay xeex, kenn ku ne yaa ngi xool sa adversaire. Gis nga Boy Ndiaye loolu mu def, coup ba mu indi, coup droite manto. Xoolal ma Fils de Ama day fayu moom it coup droite. Ndeysaan, ñaari xale yi dinañ xeex.
Kenn ku nekk da ngaa indi li nga xamante ne ni moom mooy garde normal, di xeex ak sa adversaire, di xeex ak sa morom, toog ci digg géew bi. Cey Diouf production, Mor Diouf, jaaraama yow, kenn du yow. Yaay boole ndaanaan yi, yaay boole xale yi, te ay lambi amateur dong nga am. Souleymane, su ma juumul, ñaari xale yi ku ci vigilant wul dóor mu daanu mun naa am fii, quatre appuis mun naa am, waaye buñ jàppantee lamb ja jeex. Gis nga Boy Ndiaye kuubam dugal, nee na ko bëreel Fils de Ama, bëreel, yaa ngi reculé, bëree woo. Gis nga ñëw na, ma ngay xeex ci kawam, ñëw na, mu ngi koy bloqué, ñoom ñaar ña ngay xeex. Fils de Ama, Boy Ndiaye, xoolal ma ca xabal, astafurlah, placage ba lay lay la la, loolu lay ragal Saliya.
Juum du fi am.
Amateur yaa ngay yuuxu, supporter yaa ngay yuuxu, Journaliste yaa ngay wax du juum.
waaye lamb xale koy def.
Waay waay, lamb xale koy def. Ay waay, xale yee moom lamb, xale yee moom arène nationale. Ñu seetaan Fils de Ama ak Boy Ndiaye, ñaari xale yi fan nañuy mujj. Ne ngeen nañ dañu kenn ku ne jàpp say morom, sigil na ko ba tëb moom Fils de Ama. Loolu dalul Boy Ndiaye. Boy Ndiaye jël nga coup droite. Aha, ñaari xale yaa ngay lamb, ña ngay bëre, dina neex, ña ngay xeex ci kaw, ña ngay xeex xeexum kaw. Boy Ndiaye, Fils de Ama, attention. Ah, lii mooy lamb, lii mooy combat. Souleymane, nga ni ñaari xale yi lu ne waxante nañ ko, moo tax tey duñ mayante dara. Laa ilaaha illa, jël na tànk yi, jël na tànk Boy Ndiaye. Fils de Ama jël na tànk Boy Ndiaye, bàyyi waat na ko. Laa ilaaha illallah, amateur yi yuuxu nañ, arbitre bi arrêté na combat bi. Ardo amaat na, day delluwaat ardo.
Day delluwaat ardo, yaram bee Yaram bee tàng.
delloo buum sa mboy mboy ga. Waaw, daa delloo buum sa mboy mboy ga.
Daa delloo buum sa mboy mboy ba, ndeysaan.
Nee naa la foofu sànni sa loxo muy xasan.
Nee naa Fils de Ama mi daa yokkaat poids.
bu yëngoo waatee delloo waat na sa loxo. Waaw.
Ndax combat bi passé mel woon nii.
Mais combat bi moo ko jaral.
Mais est-ce que lii arrangé na ko?
Parce que looloo waral action yi yéex.
Ndax bu fekkoon ne dafa woyof, bu bañ a indi poids bu mel nii, comme ko bee passe, comme lu ma indi woon, kon combat ba jeex na.
Yaakaar naa ni bañ jàppantee si suuf muy tante manuel bi laataa ma koo sigil, kon boobu la combat ba de jeex.
Mais nag bu mu favoriser xeex bi bu mu ëpp te fàtte tànkam yi.
Waaw.
Boo ko defee rek juum.
Waaw, ndax xale bi muy bëreel ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Yaakaar naa ni sànq àgg na ko fu sori.
Te mënu koo daan.
Ko génn na ci.
Te mënu kaa daan.
Waaw.
Moo tax xale dañu war a gën a jàng bëre.
Laay lay la la ak entraîné ci la bokk. Oh, maa ngi lay nuyu Feuz, sama jigéen, doomu yaayu Saliya. Feuz, nuyu naa la. Waaye Boy Ndiaye moo nekk ardo ba léegi, ndeysaan, une deuxième fois mu dellu ardo. Fils de Ama toog ci ay tànkam, sàmm xeexam, sàmm gardam, ndeysaan. Actuellement nee naa la boo yóbboo sa morom ardo da ngay am confiance, boo yóbboo sa morom ardo da ngay jàpp confiance. Waaye xale yi am na si ñoo xamante ne nii buñ jógee ardo gaynde nañuy doon. Boy Ndiaye dem na ardo, mais ba léegi mu ngi ci combat bi, ba léegi am na concentration, ba léegi mu ngi déglu ndeysaan ko sëm muy noonu. Ndeysaan, arbitre bi woote waat na ci digg géew bi. Ndeysaan, arbitre bi soufflé waat na. Ndeysaan, mun naa ni cinquième coup de soufflé, mbokk yi, mu ngi nii ci combat bi, septième combat wu tey, 1er décembre à 2024, fii ci arène nationale, journée Mor Diouf production. Mbokk bitim réew, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Attention Boy Ndiaye, Boy Ndiaye, Fils de Ama, attention, ju mun naa am. Attention, attention Boy Ndiaye, loolu baaxul, da ngay àgg. Fils de Ama fi mu ko jàpp nii du ko bàyyi, fi mu ko jàpp, waaw, foofu la, foofu fi mu ko jàpp du ko bàyyi. Boy Ndiaye bëreel, bàyyil arbitre bi. Attention Boy Ndiaye, Fils de Ama. Boy Ndiaye door fayu, door fayu. Bu fekkente ne ni da ngaa bëgg a jàpp te xeexoo, mun ngaa yàgg ardo. Waaye attention Boy Ndiaye, li ngay tante bu jàllee. Ay Boy Ndiaye moo mën a bëre, xoolal xale bi lim def. Waaye Fils de Ama daa am doole. Saliya yaa ngi ko doon. Attention Boy Ndiaye, Boy Ndiaye daan na Fils de Ama jël bu rëy. Boy Ndiaye daan na Fils de Ama jël bu amul benn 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 werante. Attention, dem na ardo ñaari yoon Saliya.
Gàccey door, gàccey dal fañ na ko.
Moom laa lay wax. ñëw jàpp daan.
La ilaha illallah. Xale bi fekkoon xale bi teel a découragé la, bàyyi na bu yàgg.
Boy Ndiaye ba muy jógee ardo di ñëw di jël ay conseil, laa ko ne découragé wul.
Ndeysaan.
Mu ngi déglu entraîneur am.
Waaye Fils de
Te ba léegi moo ngi ci lamb. Fils de Ama, ndeysaan, yoon la mu baalu ay supporter am, yoon la mu baalu ay supporter am, ndeysaan, yoon la. Xoolal ma supporteru Boy Ndiaye Souleymane, xoolal ma xale yi ànd ak Boy Ndiaye. Oh pop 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 pop, ñii dañoo bëgg, xale yi dañoo bëgg. Xoolal ma xale yi ànd ak Boy Ndiaye. Souleymane, jëlal ma xale yi ànd ak Boy Ndiaye. Souleymane, xale yi dañoo soxla woon tey, tey xale yi.
Passé na, passé na. Waaw, combat yi des samedi, dimanche bi, ñaanal gars yi. Waaw, surtout message bi ngay jàllale école bi rek sa jàngal fo rek.
Mbër, bëgg naa la.
Eh, fay naa la bu baax a baax.
Mais ñu gis li nga bëree lan la? Ñu gis ni moom mu bëgg xeex bi, yow nga bëgg a bëree.
Non, daf ma ko xool, daa lu ma bëggoon, mais dama ko xañ ci début bi, dama xañ jàpp ndax moom danaa takk ay gàllaaj yu bari, affaire yooyu noonu. Mais yaa ngi gis bi dafa ñëw ne pour moom fenn fu ma ko jàpp, xam ne bu ñu jàppante mu jeex. Non, dama liggéey barke combat bi, li ma entraîné, non, dama ko jël, ñëpp ne moom ëpp doole, barke alxuraanu karim. Samay waa kër ñu ne ma ñu moo ëpp doole. Dama doon dem entraînement, lu ma xool lu ma musul sama entraînement, damay entraîné ba di ñibbi di jooy, barke alxuraan, di sama doon génn te su ma xool li may def ci entraînement ba ñu ñëw kii moom ëpp doole, dama daan métti.
Ñu gis ni da ngaa jël coup génn, après ñëwaat.
Non, boobu li moom dafa ma tuuse, dafa ma door si bët bi, dooraat ma fii, enchaîné ko, ma xam ne lii nii saam gisatuma ko bu baax, moo tax ma génn. Waaw, mais li gën a jàppaat daw dafa di doole, dama andi rom bu ñëw defarwaat.
Sa bëre ñu gis nga bëre.
Waaw.
Ci loxo jàpp ngeeku bëre moom.
Non, loolu ma sama fort, mais dama ko xeeñ, xam naa ne kii to poids lourd la, boo yooroo rek da lay suruxal. Man ne naa def naa ko rek, dama ngem gi laa soxla, jar moo ko yàqamti.
Nga wër ko ba jàpp.
Waaw, su ma ko papa génn, sama loxo laa jàpp rek mu jeex. Sama loxo su jàppee rek baax na, doy na. Billaahi, loo ko ma da def lu métti, ñu suñu waa écurie doo dooraat ku si mel ne sama coach bi Dev Cheikh Sam Oussou, dañ see jàpp bu baax a baax. Bi ma sama quatrième combat, quatre victoire, dama kaa jox si booy yi, dama leen ma ba champion yi mag, dama jox.
Fan nga jëm, fan nga jëm?
Barke Yàlla, dama kaa jox si booy yi leb leb, dama kaa leen jox.
Comme ñan booy, comme ñan?
Du ma lim benn booy, man champion laa. Man li booy daa ko ñu ma mobiliser, ëpp ñu ma coow, sama wax moo bariwul, ndax li problème bi, man bëri naa lu ma trois combats sit musu ñëw suñu kër. Man kenn musuma seet si moom, musuma toog kenn ne man rakk ñoom Aziz Ndiaye laa, wala ay rakk ñoom Baye, ay rakk ñoom Baye Ndiaye laa, ay rakk ay jabaatu Xaym nga dégg laa. Te maa ñoom ñoo bokk benn deret, suñu papa yi ñoo bokk ndey ak baay. Maa ñoom Aziz Ndiaye, ma sëtu Adama jigéen Ndiaye laa. Du nga baaxoo, dama bëgg am ne man dama war naa mën a prouver man ba wala ma xam ma. Billaahi, te day ñëw bu soobee Yàlla, ñoo ngi si yoon bi. Mais sant naa képp kuy sët, képp kuy deret Adama jigéen Ndiaye daw si yow rek, gërëm naa la, sant naa la. Ku si mel ni sama mag Baye Ndiaye, ku si mel ni Aziz Ndiaye, ku si mel ni Babacar Ndiak Masata, bàyyi ma kenn, gërëm naa la ñoom ñëpp. Billaahi, ñaanal naa ñëpp ba pare di gërëm sama supporters yi, ñi ma bëgg, barke alxuraan karim.
Moo seen fay.
Ñi ah ama seen fay, barke alxuraan karim. Ku si mel ni Baylaat Jéego Sips bay defa sama rak nooree ni, sant waa kër ñëpp laa, sant naa leen, billaahi.